De quartier Darou Rahmane 4, Guédiawaye, Wakhinane Nimzatt.
Lu moo waral seen ndaje bi?
Waaw, solo seen ndaje yi mooy problème site bi ngeen dégg ne ñu ngi ko doon aménagé. Site bi nag, li indi coow li mooy depuis 2005 la inondation bi ñëw, am foofu ay dëkkuwaay la woon, ay nit ñoo fa dëkkoon. Bu taw bi ñëwee, alors jàpp seen kër yi, ci la leen état bi jël yóbbu leen Jaxaay, am ñoo xam ne dañ leen yóbbu Tawféex. Léegi nag bi loolu amee, ñu nekk sonnoon lool ba président ak gouvernement am indi ay ouvrage, ay bassin ak ay canal à ciel ouvert, vraiment ñu am jàmm. Mais ci biir jàmm bi dafa xaw a jur jàngoro, parce que canal bi nga xam ne moom la état bi defoon waroon dem ba ci biir lac bi, di fa sànni ndox mi jógee ci Thiaroye Kaw, Pikine ak yooyu noonu. Mais malheureusement canal bi dafa eggul, dañ ko indi bu mu jegee rek ñu bàyyi foofu. De ce fait bu ndox mi bare day reversé wu ci dëkkuwaay fii nit ñi nekkoon, dafay reversé wu de fur et à mesure pendant des années muy dem, mu mujj am ay barak, am ay ñax. Alors mu am ay repères de vagabonds yu fa nekkoon di agressé suñu doom yu dem université, di agressé suñu yaay yu doon dem marché au poisson. Donc mu nekkal ñu jàngoro boo xam ne vraiment xamuñu nu ñu koy def. Chaque mois wala 2 mois, ñun waa Rahman dañ doon cotiser, jël ndaraan 100 000 francs mu ñuy ràmbale, parce que dafa bëri woon ay tas d'ordure, ay mbalit la woon yu bare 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 bare, telle sorte ñu doon cotiser di fay ndaraan 100 000 francs. Alors mu ñëw defaral ñu ko, mais day ñëwaat parce que nit ñi amuñu woon fu ñu tuuree mbalit. Bon, Yàlla dogal ñu dem ba Clean Day bi jët bi jiit ba le passé. Bon, alors ñu ne léegi kenn dootul fi tuur ci ouvrage yi, maanaam bassin de rétention bi ak canal bi, kenn dootu fi tuur def dara. Léegi ne ñu jóg pour xeex loolu, parce que bassin yi xam nañ bu ñu fa tuuree, bu yàqoo ñun la yàqu la, parce que boobaa lu fi jëlee ñi ñun ñoo moo ñu jël, parce que ndox mi day ñëwaat suñu kaw. Léegi nag ñu ne comme demee na noonu, ñu def délégation dem ci maire, ñu ne maire na ñëw jàppale, defal ñu foo xam ne oto bi dana fa jaar pour oto mbalit bi ñëw rambale ñu ko, pour oto bi mbalit bu egg si. Loolu moo indi rambale bi. Léegi nag ñu ne nañ ko rambale espace bi, parce que ñun Daaru Rahman juróom-ñetti quartier la, juróom yaa ngi nii, quartier Sall, suñu doyen muy nii taxaw, suñu chef de zone Cheikh Faye muy nii taxaw, Mor Sall représentant mooy ki doon wax français bi léegi, quartier Police Senghor muy nii, juróomi quartier yëpp teew nañu. Donc nag bu loolu am, ñu def délégation ñaan maire pour à ce que ñu rambale ñu foofu, ndax ñu amuñu école, amuñu marché, amuñu foyer des jeunes, amuñu case tout petit, amuñu maison communautaire, amuñu espace vert, amul lenn loo xam ne Daaru Rahman juróom-ñetti quartier am nañ te quartier flottant lañu. Donc nag loolu espace boobu bi ñu ko ràmbalee, danañ fa mun a def ay infrastructures publiques yoo xam ne ñu ñëpp dañu ko bokk, ndax suñu dañoo seetlu ne suñu zone bi dafa taux d'alphabétisation dafa yéeg bu mu ëpp. Li ko waral nag mooy da ngay dox lu ko 500 à 600 mètres pour xale yi mun a egg ci école bi. Xale nag bu doxee 500 mètres bu egg école, yaakaar naa dana tal leneen lu dul jàng, ay nelaw rek lay tal. Donc suñu xale yi ndaw yi vraiment jànguñu. Li ñu mujj def mooy dugg ci, comment dirais, dugg ci voiture yi, dugg ci saret yi, ci saret yi, nekk ay vagabond, du tux, du def ay gains yu kenn xamul. Donc loolu ñun neexuñu. Bu ñu sañoon ay sénégalais lañu, du dund comme ñëpp, ñu am espace sain, espace bu sain, bu ko defee ñu am jàmm, suñu njaboot am jàmm, ndax bëgg nañ bi fi jógee ëllëg vraiment ñu bàyyi suñu njaboot nekk ci ay conditions yu baax. Loolu nag biñ ci woowee maire, maire wuyu si nañ ci, commencé di vraiment di rambale bi, ñun ñëpp ñu kontaan, ñëpp applaudir, Daaru Rahman ñëpp kontaan. Mais malheureusement ñu dem ba fu mu doon neexee, bon, préfet ñëw ne liggéey bi na arrêté. Li tax mu arrêté ko nag ñun waxuñu, parce que ñun la population gestion la, mais kenn laajuñ suñu xalaat. Léegi nag bu dee techniquement dafa am lu ci manqué ci li ñu doon defar, ñun c'est là où on attendait le préfet, parce que moom moo représenté état bi, comment dirais-je, kii Racine Talla moo représenté population. Donc ñaari kilifa la yoo xam ne bu fekkee li ndele fa am na, ñoom war nañ ko toog waxtaane ko ba xam ne li ñuy defar bu fekk techniquement am lu ci manqué, moom mu ne ah lii kat nii da ngeen war a def lii, da ngeen war a def indi ay technicien ñu defaraat ko ba nga xam ne dana méngoo ak normes yi nga xam ne noonu la ko état bi, parce que ñun xam nañu lac bi duñ ko laal, lac bi duñ ko mos a laal, ndax lac bi xam ne buñ ko laalee suñu bopp la ñuy laal. Donc nag laaluñu ndax lax bi laaluñu fi état fii ndox mi di jaar. Ouvrage baa ngi noonu, bu ngeen jógee fi mu ngeen dem gisal seen bopp. Jaarukaay ndox bi mu ngi noonu di dem, canalisation mu ngi noonu di dem, lac bi mu ngi noonu ubbeeku, moo fay jaar dem lac Cuuru, dem géej. Ñun xam nañu loolu, ndax man fii ñu taxaw nii rek, bi mu ko jënd 83 la jënd sama kër, 50 000 la kër doon jaar. Donc man kenn gënumaa xam fii ma dëkk nii. 83 boobu fii kër bi 50 000 la kii laa ko jëndee. Donc man xam naa la fii nekk, samay doom fii lañ juddoo, man fii laa takkee soxna, te samay doom am na ñu am 35 ans. Donc man xam naa fi. Donc ñun xam nañu lac bi ban njëriñ lañu amal, xam nañ canal bi ban njëriñ lañu amal. Boo fekkee nag lii ñu defar nii techniquement am lu ci manqué, lu ñu ñaan rek mooy état bi, nous lançons un appel au président de la République pour mu jàppale, ñëw jàppale ñu ci ouvrage bi nga xam ne maire initié na ko pour vraiment jàppale population Darou Rahman.
Parce que amuñu, comme ni encore une fois, infrastructure moom zéro, amuñ ci dara. Kon nag bu ñu amee vraiment maire ñëw bu ñu jàppale, li ñu bëggoon état bi ñëw dooleel ñu. Xam nañu Wakhinane Nimzatt amul moyen, ñëpp xam nañu Wakhinane amul dara. Donc nag maire bu amul dara, population, état bi dafa war a jàppale. Fi ñu xaar état bi nag mu ñëw jàppale ko, ndax li ñu def ni samedi bi passé, y avait des plus de 200 personnes fii site, lu ne mënoon na fi xew. Mais ñun, nous sommes des républicains, du ñu nangu yàq, parce que instant yi nii di instant problème, instant jamono ñun ñëpp lañ jóg xeex ci coronavirus bi. Ñun ay citoyens lañ, xam nañ jamono ji jum laaj. Lii ñu def nii sax gënaluñu, dañoo ñàkk pexe rek. Il fallait ñu expliquer président de la République à son gouvernement, à opinion publique, ñu xam ne affaire bi nii la demee. Waaye Yàlla xam na ne ñun tey jii lu ñu tal ñun ñëpp mooy jàppale gouvernement bi, ndax gis nañu président de la République mu ngi def ay efforts yu am solo yu jëm santé bi, moom ak son ministre de la santé. Vraiment ñu ngi def effort yu am solo yoo xam ne mu ngi jëmale ci feebar bi. Donc ñun dañ leen soutenir. Boo paree ñu lançons un appel aussi au ministre de l'environnement, j'ai oublié son nom, qui ministre de l'environnement et cadre de vie, Fofana, pour mu ñëw jàppale ñu ci mbir bi, parce que moom it mbir bi moom war na ci bokk, comme cadre bi la ñuy wax. Fofana war na, ministre Fofana war na ñëw moom it, Abdou Karim Fofana, Abdou Karim, non, pas Abdou Karim, kooku environnement la yor, man en cadre vie laa wax. Ministre cadre vie Fofana, je crois, waaw, Fofana, Abdou Karim Fofana, voilà, mu ñëw jàppale ñu ci mbir mi, moom it mu indi ci vraiment participation, jàppale maire ba nga xam ne cadre bi boobu la population bi laaj, vraiment ñu defal ñu ko. Ñun loolu rek lañ soxla, xuloowuñu, xeexuñu, ndax président de la République 2012 ba léegi mooy gagné Wakhinane Nimzatt. Li tax ñu gagné nag, ñun ci lañ bokk. Donc nag ñun war nañu gestu, war nañu xool, ñu xam ne ñu ay citoyens lañu, xam nañ lañu bëgg, xam ne biir quartier lu mot 10 000 et quelques habitants bu ñu amul école, mais déjà loolu catastrophe la.
Ba liggéey bi arrêté boobu ba léegi, ndax autorités yi recevoir nañ leen pour ngeen toog waxtaan?
Amul, merci. Ah, auto ba léegi préfet woowuñu, laaj ñu suñu xalaat. Même keroog bi mu ñëwee site bi, fekk na fi lu mot 100 et quelques personnes, population bi yëpp jóg. Ñëwuñu woon pour manifester nag, mais dañu ñëw pour yaakaar ne jàkkaarloo mu wax suñu bëgg-bëgg. Mais malheureusement il nous a pas donné l'occasion de s'exprimer. Waxul ak sax ñun, maire la doon waxal, moom ak maire. Bon, ñu wax ba pare dem, ñun ñu ngi taxaw ak bouche bée, ñu wax ñu dara. Te yaakaar naa boo ñëwee ci bërëb di fa xool nan la demee technique ba pare, technique bi war nga wax ak population, laaj leen seen xalaat. Mais malheureusement ce qui n'a pas été le cas. Loolu nag yaakaar naa daal vraiment lu ñu lançons encore une fois encore un appel au président de la République, parce que ñun ay citoyens lañu, ay doomu aadama lañu, bëgg nañu dund, bëgg nañu bu fi jógee ëllëg suñu doom am lu baax, mu am cadre bi bu normal, suñu élève doom yi jàng, suñu soxna yi xoolal jógee dem ba marché bees la ñu duggee, da ngay fay saret 100 francs aller, fay 100 francs retour. Ci ay néew doole rek ñoo fi nekk. Fii quartier gis ngeen quartier ay mbedd même pas un mètre, donc fii amul lenn lu fi am.
Ok, léegi lan ngeen fas yéene def léegi suñu leen recevoir wul pour waxtaan bi léegi? Ndax da ngeen toog croiser les bras wala dafa am beneen plan bi ngeen bëgg a fësal?
Plan bu ñu bëgg fësal rek mooy fexe ba état bi xam ci lan lañu nekk. Maanaam démb suñu chef de zone mu ngi nii taxaw, woo nañu délégué yëpp, ñëw nañu, def nañu benn PV, wax nañu suñu bëgg-bëgg, signé nañ, def nañ suñu numéro. Moom dana ko jaarale fu mu ko war a jaarale, dana ko jaaree imputé ko ministre de l'Intérieur, préfet, gouverneur, ñëpp dinañ ko xam. Léegi nag voies et moyens yooyu la ñu bëgg utiliser, parce que jamono yi nekk nii di jamono xuloo, dama yuuxu, dama sànni ay xeer, loolu ñun tolluwuñu foofu. Ndax feebar bi benn, ñun ñëpp benn jëmukaay la ñu am, mooy fexe ba jàppale président de la République bu mu gagné bataille bi nga xam ne ci moom lay mëne. Mais li ñu bëgg nag mooy sensibiliser état bi ba état bi xam ne carrément ce qui en est le problème dëggantaan bi, problème bi lan la. Ci sensibilisation, maanaam fexe ba attirer attention ci état bi par rapport notre condition de vie, par rapport suñu nu ñu dundee ak nu ñu amuñu école, comme encore une fois ni ma ko waxee, ak vraiment amuñu cadre bi, amuñu daal, ñun daal dunduñu ci gàttal bokk. Même fu mu nekk nii état bi lu ñu defar rek mooy bourse familiale bi. Ñu encore remercier encore une fois, am nañu bourse familiale mais doyul, parce que yéen gis ngeen quartier bi, dëkkuwaay bu doy waar moo fi nekk. Kon nag lii ñu te bëgg a tere nii, lii rek lañu yaakaar ci état bi. Amuñu lenn loo xam ne yaakaar nañ ko ci état bi dul espace bi. Espace bi lu ñu soxla rek mën nañu ko defal. Na président de la République jàppale suñu maire Racine Talla bi nga xam ne moom xam na suñuy jafe-jafe, ndax il est très très proche de sa population, xam na lu fi nekk. Donc ne ñëw jàppale ñun ñëpp ñu mun a defar kii bi, comment dirais-je, mun a defar site bi, lépp lu ci manqué ñu defaraat ko ba nga xam ne bëgg danañ ko am. Vraiment foofu la ñu toll. Sans waxtaan ba fexe ba état bi xam ci lu ñu nekk, foofu la ñu toll. Mais duñu sànni xeer, duñu lakk pono, di def dara. Li ñu bëgg mooy préfet recevoir ñu, parce que moo fi toogal président de la République. Recevoir ñu, ñu wax ko lu ñu soxla, moom lu tax mu arrêté ñu wax ñu ko, au moins ñu xam. Boobaa ñun discussion bu amee rek li kii dana am solution dana am. Mais ñëw rek arrêté radicalement nii, vraiment ñun rafetlu wuñu. Mais nag ñu ngi koy respecté ci li mu def, waaye ñun it am nañu droit en tant que citoyen.